Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si teewlu bi ngeen di teewlu seen bi ni élection présidentielle yi 2024 day am. Bu ñu sukkandikoo nag si ay révélation yoo xam ne nag daal di nañ koy amal, kii di président Macky Sall, maanaam nag lii daf koo def rek ngir dakkal campagne yi nga xam ne nag Diomaye président tàmbale woon nañ koo amal. Mu nekk nag mbir yoo xam ne daal dinay doy waar lool. Ñu doon jot yooyee information. Cheikh Niass mi nga xam ne tamit depuis ñu daal di tëj Walfadjri, mbir yi daal dinay luus li nga xam ne daal dinañ koy jot. Ndax boo xoolee mbir yi ni muy tëdd daal doy na waar lool. Ndax Walfadjri, bu leen fàtte, moo war a joxe tamit nag résultat yi nga xam ne nag mooy tukkee si yile élection, wala bokk na si ñi koy joxe, surtout nag yi nga xam ne nag mooy gën a nekk vérité. Leneen li nga xam ne daal dinay am, Cheikh Niass daf ne woon te ne nag candidat bi di Amadou Ba gis na si moom ay qualité yoo xam ne daal moom jàpp na ne daal kii daal moom mat na njiit. Kàddu yu ne mel nag, ginnaaw bi ñu ko yëkkatee, lu bari nag daal dina si tukkee. Ginnaaw bi ñu tëjee Walfadjri, nangu seen licence, loolu lépp daal dinay luus ba am ñu jàpp ne sax nag est-ce que ab deal daal amul si mbir mi. Mu nekk daal mbir yoo xam ne daal dinay doy waar loolu. Leneen li nga xam ne nag daal dinay am, Cour suprême nag am nañu amal ab recours ngir nag dogal bi nga xam ne nag kii di président Macky Sall daal dina koy jël ngir toxal yile élection. Recours boobu nag dañuy wax que ne nag nekkul recours boo xam ne daal dina baax, dafay arranger kii di président Macky Sall. Ndax boobee recours nag buñ si jubloo nekk si nag daal di taxaw bëgg koo saytu, mën naa diire un an. Boobaa nag parce que nag li nga xam ne président Macky Sall daal dina koy bëgg muy toogaat fi fii ba décembre, mën nañ ne dañ ko koy valider si beneen anam boo xam ne sax dafay gën a yomb. Kon nag boobee recours moom gars yi nañ si bañ a jókku, maanaam nañ ko arrêté daal, ndax loolu nag nekkul luy arranger peuple bi nga xam ne nag jamono bi li ñu bëgg mooy ay élection daal di am si le 25 février bi. Waa Bassirou président nag ñoom ba léegi dañoo jàpp ko ne nag yile élection moom day am le 25 février bi ñu nekk. Waaw, dañoo jàpp ne daal élection yi day am, ba tax sax ñi seeni campagne ñoom ñoo ngi xool daal ni nga xam ne noonu lañ koy doxalee ba élection daal di am si jàmm ak salaam, kii gagné daal di gagné. Waaye kii di président Macky Sall nag moom kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko nag mooy yile élection daal wala réew mi si loxo yu wóor la koy bàyyi. Waaw, mais daal du dem di ko bàyyi si loxo yoo xam ne daal nekkul loxo yu wóor. Mu nekk nag ay kàddu yi président Macky Sall ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinay def ab discours wala daal di génn ginnaaw bi nga xamee ne nee na dafay dàq yile élection. Coow lu bari daal fii am, ay yëngu-yëngu am fii sunu réew di Sénégal. Moom président Macky Sall kenn déggaatu ko. Discours bi nga xam ne nag njëkk na koo def daal, loolu bokk na si am Sénégal moom da koy bàyyi si loxo yu wóor.